Léegi moom damaa gisoon numéro am TikTok, ma wàccee ko. Daal di koy woo. Léegi bi ma ko woowee, daal ni ko damaa bëggul nga ñaanal ma. Léegi mu ne waa baax na, dégg naa, damaa génn fan yi, waaye su ma ñëwee dinaa la woo.
Ban xeetu ñaan nga ko bëggoon ñaan loo?
Sama papa moo nekk Italie. Sama papa moo nekk Italie. Ma bëggoon mu ñaanal ma mu yóbbu ma. Ma waxanteeg moom ba pare, mun ma léegi man ma fan yi dinaa la woo. Damaa génn. Ma toog ay fan mu woo ma. Laaj ma fan nga dëkk, ma ne ko man. Mu ne ma bu yow ko foo mu woo ma ne ma foo dëkk. Ma ne ko expliqué ko, mu ne ma maa ngi nii taxaw station bi, ñëwal ma gis la. Man ma dem fekk ko station ba. Ba mu demee mu yor oto nii.
Yow bi ngay dem tàggoo seen waa kër?
Tàgguma kenn, wax dëgg waxuma ko kenn.
Lan moo waral tàggoo?
Dara.
Kon daal da ngaa yaakaar ne ku baax la quoi.
Maa yaakaar ne ku baax la rek, ndax ni muy waxee bu ko déggee yaakaar ne rek bu baax la rek moo tax ma def. Léegi ma defee noonu ba dem, mu daal ubbi oto ma dugg. Bi ma duggee mu jox ma.
Loolu guddi guddi la bala wala bëccëg?
Guddi la, ci ay guddi la, loolu guddi la ma woo. Léegi bi ma defee noonu mu jox ma ko, ma ñëw, ma ne waxuma ko kenn, damaa ñëw sama woo ko ne toog.
Sunguf su mel na la jox?
Sunguf comme sunguf rek nii, sunguf yi kii rek nii sëriñ yi joxe rek.
Dala ne nga sangoo, ñaata fan la la wax nga sangoo, wala dañ koy sangoo benn yoon rek?
Ñetti fan la ma wax.
Ah, nga sangoo ko 3 fan.
3 fan waaw. Léegi ba toogee ay fan mu daan may woo. Daan ma foo nekk, man ko maa ngi suñu kër, mu ne maa ngi.
Fekk yow sangoo nga ko ba pare.
Fekk sangoo naa ko ba pare.
Mais bi nga ko sangoo loo yëg?
Bi ma ko sangoo moom yëguma dara nag moom. Ndax toog na ay fan mu doog maa woo. Léegi bi ma woowee ne maa ngi nii fi ma fekkoon carrément moom la ma la wax. Mu ne ma fi la ma ne suuf sa da nga koy sangoo ba sa liggéey sa yaram yëpp faj ma doog laa mën a ñaanal, loolu la ma wax.
Pour sa papa jooju mën laa yóbbu Italie.
Waaw, man maa yóbbu. Léegi
Yow loolu nga waxante ak moom, ndax laajoon na la xaalis ay loo ko war a fay yooyu?
Laajuma sax lu ma ko war a fayee. Laajuma dara, loolu rek la ma jox man. Léegi bi ñu demee ba def noonu bañ gisantee, bi ñu demee ñu dem ba fi la jaar, oto bi fi la jaar. Léegi bi ñu demee am na ku teel ku mel ne moom. Daal koy jox caabi. Moom boo joxee caabi ci lañu àndee dem. Dañ demee kër gi ñu dem. Kër ñëpp ca kër ga.
Moom xale la wala mag la?
Moom du mag yooyu.
Boo ko doon takk ni ay atam fu mu ñu war a toll?
Ok, comme atam ma moom dafa njool moom. Léegi bi ñu demee ci kër googu ma lay wax. Mu wàcc. Kër gi bi ñu demee néeg bi ñu nekkoon am matelas rek moo fa nekk, ay course ak yëpp nga xam naa kooku day ñaan ne moom.
Yow bi nga àggee nii noo mën a xoolee noonu rek xale bu góor boo xam dafa ñu mën a jël lu mel ni kër nga dugg gisoo kenn, kër gi wéet, nga dem dugg ci biir néeg bi gis benn époque ne fa, sa xel foofu amuloon lu mu xalaat ci ne nga bañ a dugg?
Man kay booba sama xel bi xalaatu dara, dama yaakaar ne rek bu baax la rek.
Kon daal daf laa trompé foofu quoi.
Waaw, léegi man tam ma daal dem ànd ak moom toog, mu daal di yegg sumeeku ba daal may xëcc naan sumi sama yére yëpp. Daal may xëcc sànni ma ci matelas bi noonu.
Yow loo ko wax foofu?
Ma ne ko yow loo def nii? Mu ne ma dama am lu ma bëgg ñu def ko la ma wax. Wax ma ko dara, ndax man booba xam naa li ma jox a tax mu nax ma ne loolu musuma daal ma.
Maanaam daal dafa bëggoon ngeen ànd quoi. Seq ak moom.
Waaw, léegi bi ñu defee noonu mu def li muy def ba pare ba ma xool ba man.
Léegi ngeen seq quoi.
Waaw. Mu tax rek ma kenn xamul lu mu niroo. Léegi ma ne ko waaye lu bon nii nga def.
Yow ndax am nga jëkkër?
Man bii amaguma jëkkër.
Ah, booba yow bi mu lay sàkku moom xale nga.
Xale waaw. Léegi.
Kon moo jëkk ci yow quoi.
Waaw. Léegi bi ñu defee loolu ba pare. Ma ci laa jógee xool sama yére yi mu yàqu, ma wax ko ko mu keroog sax daggal naa ko saaga. Naa ko yëfi xaj bi ma def nii nag, mu naa ma nañ dem rek bu ñu waxtaanee dinañ jubóo. Ci la ma indi oto ba suñu buntu kër ma wàcc. Keroog moom ma indi ba suñu buntu kër. Ci laa wàccee dugg suñu kër. Mais ku sangu ba set, waxuma ko kenn nag, damaa ñëw rek man tamit waxuma ko kenn, damaa ñëw rek toog. Waaw, def li may def waxante wu ma ci. Léegi bu ñu defee noonu ñu toogaat ay fan mu woo ma. Daal ma ñëwal maa ngi fi ma fekkoon maam lu ma la wax, man tam ma dem.
Kon daal yow dafa mel ni tëyatoo ko quoi.
Waaw, man tam ma dem.
Ndax garab gi mu la jox nga sangoo ko muy sunguf si.
Waaw, garab gi waaw.
Yow saa yu la wooyee rek da ngay mën a dem.
Saa yu ma woowee ma dem. Loolu su ma woowee ma dem ci otoom lay ñëw taxaw.
Kon daal da nga dem ba miin ko quoi.
Waaw.
Léegi.
Waaw, léegi nag bi ñu defee noonu ñu demaat mu waan ma ñu defaat mu defaat noonu comme noonu tamit. Kenn ëllëg si nag këram la ma woo.
Mais jéemoo bañ foofu quoi.
Waaw, booba xëy na li ma jox a tax rek.
Saa yooyu ñëwee rek da ngay nangu ngeen ànd.
Waaw, ñu ànd. Léegi bi ñu demee këram tamit mu defaat noonu. Dañ keroog bi ba may dem këram. Boobu dañoo àgg bunt ba ñu dugg, bi ma dugg am na ku ko naan sa baa ci waa ji, xam naa yaayam la. Na jabaram mu ko foon boobu. Moom rek laa fekkoon muy wax.
Moom am na jabar.
Am na jabar. Mu def li mu def ba pare daan ne ma demal ñu ñibbi, envoyé naa la boo gisee nga rëpp ko te moo ko guddi. Gisuma benn nga xam ne keroog sama paquet bi 100 francs yi ci nekkoon moom laa passé, sa sareet laa gis muy dox di ñëw, ci laa dugg. Ba ci duggee ñu indi ma ba corniche. Dox la ci def ñu
Te loolu yëpp waxu ko seen waa kër.
Waxuma.
Waa ji def laa liggéey pour sàkku la.
Waxuma ko fay. Ba tey waxuma bu ma demee ba toog ay weer nag, ba ma toogee weer. Bu ma matee weer gisuma léegi laaw doo ko woo.
Moom mu bloqué sama numéro, mu wutuma wuyu daal, wutuma tamit. Ma def ko envoyé message te moom mu lire message bi soo toog ni ci yàlla boobu la ma bàyyi.
Te yow jamono yi muy ànd yëpp daa ngeen déggante WhatsApp, daana la woo aussi.
Waaye boobu dama daan woo yëpp, daan déggante wax sama yëpp. Waaw, boobu dama daan woo, waaye bi ñuy xëyee na ma wax ko ci la ma noppee ci yow wutuma. Waaw, léegi nag ci laa ko waxee, wax ko ñu wax ba xaritam bi moom laa woo, wax ko, woo ko ci sensé.
Moom xamoon na sa diggante ak moom, sa xaritam boobu.
Moom waaw, dina moom ba ma koy xam bëggoo ma ko. Soo ñëwoon leeral ma ko, dinaa la wax ni mu demee mu ëmbee ci dugg ba egg ci yàmb ci, waaye xaaral maa ngi koy woo.
Xanaa kon moom daf ko def ñeneen.
Moom waaw, ndax commandant bi nekk nee na am na ku mu ko defoon, waaye kooku da ko jox xaalis mu jeex, ñu ñëw annoncé ko mu jeex mu dem. Waaw, nee na kooku moom njëkk na am loolu la wax. Waaw, léegi nag bu ñu defee noonu kee woo ko. Mu ne ko maa ngi koy woo léegi, bu ngeen ma tuddee si ngeen def ngeen xam daan may woo moom. Daan may am na lu ma wax, waaye na nga xam ne ngeen def bu ma ci tudd, ba mu tuddee dama la tëj ci kosa bi.
Maanaam di la tiital quoi pour bañ nga wax.
Di la tiital waaw, bañ nga wax waaw. Noonu la demee. Léegi nag bi ñu defee noonu ba dem ba yéeg ci yoonu géej mu nangu ba mu neex ko mu demaat ci digg ba bañ.
Nangu woon na ni yow moo la ëmbal.
Nangu na ko.
Sàkku ñaata yoon ngeen ànd yow?
Man na ñeenti yoon.
Ngeen ànd bu ngeen ëmbee nag léegi nga dem wax ko moom mu nangu woon ni ëmbal na la ba yàgg mu bañ ne ëmbalul.
Waaw.
Lan moo tax mu bañ ko?
Xanaa moom. Waaw, bëgg rek.
Léegi foofu yow daa dem nga ci yoon wala deme woon ci yoon?
Dem nañ ci yoon. Dem nañ ci yoon, ban demee ci kii nii moom da ko doon faral, moom mooy kooku.
Waaw.
Da ko doon faral ne moom noonu doon naan am na ku mu ko defoon nag nang na ma wax. Booy bu garaaw la ak yooyu. Biñ demee ba dem tribunal nag, bu mu dégg tur tribunal bi ci la piqué mu dem ki ñuy wax dem am ku mu dem ku mu doon ko ñaan bëgg mu jàppale ko ci pour yëf yi bañ a siiw yooyu. Kooku woo ñu waxtaan mu doog a naaw dem ba ca digg ba moo am doom. Lépp moo ko fay.
Doon na la jëndal ordonnance ak yëpp.
Am seen ordonnance ak yëpp. Lépp lépp la may am doom yëpp, opération bi yëpp moo ko fay. Ñu def ba am doom mu bañ lànkaat. Waaw.
Léegi ngénte na la, ngénte na la.
Ngénte wu dafa.
Moom daa bañ ni moom du moom.
Waaw, daa bañ ñu ñëw.
Ana xale bi?
Xale baa ngi fi.
Moom góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Mais reconnaître ko moom. Moom maanaam daal nangoo ne ni moo la ëmbal, mais nangootul léegi daa bañ ne def moo la ëmbal. Mais est-ce que yow aussi nag loolu noonu sa xel waru woon xalaat, parce que léegi boo xoolee sëriñ ñaankat yi ñi nga xam ñooy ñaan aussi ni ñuy def jigéen, ndax loolu yéen nag sa xel waru woon maanaam daw ci yu mel noonu quoi, ba garab gi mu la ko jox nga bañ ko, benn yoon rek la jox garab.
Benn yoon boobu la ma ko joxee moom.
Yow ñaata at nga am?
Man war na maa am xanaa 20 at.
Am nga 20, mais mosoo am jëkkër. Yow daal moom moo la jëkkër xamal góor.
Waaw.
Moom ñaata at la war a am moom?
Moom comme may atam comme ñaata at la am.
Léegi nii looy sàkku actuellement, parce que moom baaxul.
Baaxul.
Yow lan ngay sàkku?
Man.
Waaw, teewlu.
Waaw, yow loo bokk moom, dama ko laaj ne ko lu mu doon sàkku fii ne nii, comme dem ngeen ci yoon jékki-jékki mbir yi fu ngeen ci toll fii nii.
Ñu ngi koy doon li ñuy sàkku rek maanaam mooy mu ñëw reconnaître doomam. Mu ñëw reconnaître doomam, maam delloo maam nga xam ne dana mën a delloo fii ab xelam daal. Ndax xale bu ndaw boo xam ne dafa nekk ci koñ. Ñëpp xam ko mu nekk ku set ku si maam ku yiw koo xam ne maam musul ab yu ñàkk la yi musu cee dugg. Nga séq ak moom dem ban teg fa li nga koy def ba pare. Maanaam début bi nga reconnaître dem ba ci biir.
Da tàmbale balaa nangoon ne moo ko jur, moo ko ëmbal, mais dañoo dem ba ca biir ba ca moom mu ne moom ëmbalu.
Xam nga nu mu demee affaire bi ma amee. Man affaire bi ma amee dañ maa woo ma ñëw. Dem ba këram pour waxtaan ak moom entre kilifa kilifa. Jur boobu fekkuma ko fa te àndoon naa ak ay jigéen.
Dem nga kër waa ji?
Dem naa kër waa ji man personnellement. Jour boobu bi ñu demee maam fekkuñu ko fa, fekk nañ fa yaayam ak jabaram. Mais am nañ maîtrise ba nga xam ne maîtrise naa ñi ma àndal ba nga xam ne seen waa kër xamuñu lan la doon dox, parce que dañ leen dem koo soxla rek. Parce que xam naa loo xam ne day tas kër. Ñu daal di génnaat ndànk dem. Bi ñu génnee nag lañ ko oo, mu ne moom dafa génn fii ak gee du fi nekk ak affaire yooyu. Léegi nag maanaam ba bi ñu ko xamalee procédure bi nga xam ne ñun kat taxaw nañ pour jël ko. Ci la dem ci comme li nga ne bu kenn tudd tudd, ci la dem ci benn kilifa. Kilifa ga woolu ñu. Ci wàllu yoon. Maam non, kilifa ga maam da doon waxtaan rek maam alam yaam. Maanaam biñ ñëwee maanaam ñu toog, ay kilifa lañ sax, biñ ñëwee ñu toog. Maanaam ñu déglu xale bi mu wax moom ñu man mi nga xam ne xale bi man papaay jinneem laa. Man benn question rek laa ko posé, dama ko laaj ndax séq ko xale bi wala séq ko xale bi, loolu rek laa lay laaj. Ma ne ko tontu ma te yàlla tax, mu nangul ma ne séq na ko ak moom, séqati na ko ak man te yàlla rek tax. Ma ne ko man amatuma lenn lu ma lay wax. Kon donc ñun suñu doom rafetul diggante te yow la joxoñ te nee nga séq nga ko Moom te nag fi mu toll xale bu ndaw la da koy doog a arrivé, muy dem hôpital ak dikk ak affaire yooyu, maanaam lépp loo xam ne ni ordonnance la wala lépp loo xam ne nii maanaam daf ko maanaam yittewoo rek par rapport ak fajom da nga koy kii bu reconnaître ko mu nangu ko foofu.
Di ko jël na ordonnance ak lépp, bu waree dem hôpital mu jox ko xaalis.
Maa ngi guddi man la ko doon envoyé. Yaa ngi may dégg. Léegi ñu dem ba ci fin bi mu ne moom li mu doon def yëpp daf ko def par rapport ak maanaam peut-être fekk na ko moom, mais xale bi jigéenam la. Moom càmmiñam la, daf ko doon jàppale benn côté, mais fi mu toll li mu bëgg mooy maanaam ñu def test ADN pour mu xam mu jur xale bi wala juru ko. Ma ne ko nag yow yaa ñuy wax dañuy def test ADN, test ADN bu ñu koy def maanaam yoon moo ñu koy wax. Te su boobaa yoon mooy choisir kan moom maanaam ban médecin kon dafa fan lañ koy defee. Mais yow yaa ñuy wax rek.
Te it boo xoolee moom ndaw si da koo liggéey ba tàggoo ba mu tàggale ko sago mu soog a ànd ak moom.
Non, loolu moom am na, parce que xale bi li mu wax mooy première contact ak moom, première gise bi mu kii sunguf la ko jox na ko sangoo ko 3 fan.
Te moom day ñaan quoi.
Day ñaan, waaw.
Waaw, léegi aca ci test ADN bi.
Waaw. Maam léegi mu ne léegi nag maam dañuy def test ADN, ma ne ko test ADN bi yow yaa ñu koy wax. Maanaam test ADN bu ñu koy def maam dañuy dem ci yoon, maanaam xam ku mel ne procureur wala ñoom ñu wax na maam dañuy def test ADN. Su boobaa ñoom ñuy tànnal fu ñu koy defee ak ku koy def. Mais yow doo jug jug rek maanaam na maam damay wut sama médecin dañuy def suñu test ADN. Non, loolu ñun duñ ko nangu. Léegi comme demee ni baal ñu topp suñu procédure normale. Nga xam ne lu ñu yoon jox la ñu jël. Waaw nag léegi nag boobu la coupé ay relation ak ñun, maam déggatuñ ko, moom it ñu ni déggatuñ ko. Waaw.
Léegi dem ngeen ci yoon.
Waaw, non, ñun déposé nañ suñu plainte. Mais plainte bi day bëgg a yàgg, amul suivi.
Ngeen di soññee.
Waaw, léegi nag maanaam fi mu toll il faut tant que nag maanaam ñu soññee affaire yi féete boor, ñu xam ba xam ñoo tooñ wala ñoo tooñ. Loolu lañ bëgg a xam ñun. Parce que maanaam man dem naa, man wutal naa ko certificat de grossesse ak lépp yor na ko. Waaw.
Woo yoon woowoon na leen wala woowu leen?
Maanaam bi ñu déposé plainte bi au niveau de maanaam tribunal, comme moom rek maanaam dañu basculé woon ci maanaam commandant de brigade boobu. Waaw, commandant de brigade boobu daal xamul nu mu demee noonu daal, mais affaire yi fa la gaare woon.
Waaw, mais aussi nag aussi ndaw si aussi li mu fekkee nag aussi bon foofu xam nga y a des problèmes parce que comme moom moo ko fekkee aussi, parce que loolu xaw la yéexal affaire bi.
Waaw, mais ak nu mu ci mën di demee rek, maanaam ndaw see fekkee bañ ko fekkee affaire yooyu yëpp da nga déposé sa plainte, man foog naa ne war nañ leen a woo entendre la ñoom ñaar ñu toog.
Ba léegi woowaguñ leen.
Mais ba léegi ndaw si entendre uñ ko.
Léegi loo ci yokk ak lan ngay soññee ci dossier bi?
Dossier bi daal li ñu bëgg comme li ma la wax rek mooy maanaam ñu atte ñu woo ñu atte maam atte leen ñoom ñaar ñu xam kan moom maam.
Te fekk yow déposé woon nga plainte bi ba pare.
Waaw, plainte bi sama soxna moo ko déposé au niveau maam tribunal. Waaw, bi mu ko kiyee ñu basculé leen maam brigade bu kii ñu koy affaire boobu parce que bàyyi dëkk. Booba ba léegi daal affaire yi moom day traîner, il faut arrêter nag maam commandant de brigade bi affecté nañ ko. Waaw, léegi daal ñun dañoo bëgg maanaam daal affaire yi ñu activé ko, maanaam ñu maam ñu woo leen maam acté leen ñu xool maanaam fu dëgg féete rek ñu kii ko.
Ok.
Waaw.
Waaw, merci beaucoup.
Jaajëf, merci beaucoup.
Maam.
Aca daa am loo ci bëgg a yokkaat?
Déedéet, maanaam ñun loolu rek lañ soxla. Waaw, tout court loolu rek lañ soxla.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Léegi suba. Incha Allah.
Incha Allah ñu dëkk Ñamale waat.
Waaw. Ñu ñoon ñëw ci lu bees li.
Waaw, jeex na.
Incha Allah.
Incha Allah.